قل متاع الدنيا قليل، قل متاع الدنيا قليل، والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabacahu wa wala. Ayuha almuminuun, alxutbatu fi bayaani qillati sha'ni dunya wa xaqaaratiha. Yaqulu allahu subhanahu wa taala: qul mataau dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqa. Wa qaala subhanahu: wa farixuu bilxayaati dunya wa ma alxayaatu dunya fi l axirati illa mataa. Wa qaala alxaqu subhanahu: bal tusiruuna alxayaata addunya wal axiratu xayrun wa abqa. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan yal na salaatoog salaam di sax di wàcc ci sunub sang, sunub soppe, sunub yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yal na ko Yàlla def ci moom, def ko ci ay ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ila yawmi diin. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci leeral tuuti bi àdduna tuuti ak ñàkk solo bi àdduna ñàkk solo soo ko compareek kër gu mag gële di àllaaxira. Loolu ci la sunu tomb xutba tey aju. Dañoo jaar ci kër gi, war a dem ci geneen kër goo xam ne ñoom ñaar day bokk nañ tudd ay kër, bokk doon palaas yu doom aadama war a jaar ci dogalu Yàlla, waaye ñu wuute lool ñoom ñaari kër yooyu. Xam natiiru ñaari kër yooyu, xam benn bu ci nekk luy ay melokaanam, dina tax doom aadama xam ñaari kër yooyu benn bu ci nekk lan lay jar. Waaye dana taxit benn kër gu nekk ci ñaari kër yooyu mu jàppe ko na mu ko war a jàppe, dunde ko na mu ko war a dunde. Loolu bokk na ci li waral ñu bëgg a waxtaane tomb bi, te mooy tuutiwaayu àdduna ak kallaxtaanam ak ñàkk soloom soo ko comparé ak kër ga la ñu jëm muy àllaaxira. Mbokk jullit ñi, Yàlla subhaanahu wa taala àdduna ci ay aay yu bari di méngale diggante ñaari kër yooyu. Donc bokk na ci aaya yooyu borom bi wax ne: qul mataa dunya qalil. Waxal nit ñi ci alxuraan ne leen àdduna xéewal bu néew la, dund bu gàtt la, kër gu ñàkk solo la. Mu ne wal axiratu xayrun liman ittaqa. Àllaaxira moo gën fuuf ci ku ragal Yàlla te gëm ko. Yàlla wax ne: wa farihu bil xayaati dunya. Nit ñi day kontaan nañ lool ci dundu àdduna bi ba mu fàbbi leen, ba mu gënal leen sax dundu àllaaxira. Mu ne te xamuñu ne wamal xayaatu dunya fi l axirati illa mataa. Soo comparé woon àdduna ak àllaaxira, da ngay fekk àdduna du doon dara, day ñàkk solo lool. Waaye ànd ak loolu, ñu bari ci nit ñi fàbbi na leen Ba mu gënal leen seen àllaaxira. Yàlla dellu waxaat ne bal tusiruuna alxayaata dunya. Li waral mbewte gi, li waral won Alxuraan gannaaw, li waral doom aadama yi ñeme bàkkaar, li waral ñu néew ay tiyaaba, li waral duñu xalaat àllaaxira lu bari, li ko waral mooy dañoo gënale àdduna bi, tànn ko, def ko seen péete. Mu ne waaye wal axiratu xayrun wa abqa. Xamuñu ne àllaaxira moo gën àdduna fuuf ci anam yu bari, waaye mooy kër gi des te du mos a jeex. Mu ne waaye doomu aadama yi ànd ak loolu yëpp gënale nañ àllaaxira, gënale nañ àdduna ci àllaaxira. Ma wax ne ñetti aaya yooyu ak yeneen aaya yu bari ci Alquran, Yàlla tudd na ci àdduna, tudd àllaaxira, wone ne nit ñi ñu bari àdduna da leen a yóbbu ba mu gënal leen àllaaxira ak yu ko niru. Yàlla wone ci aaya yooyu nag ne àllaaxira gën fuuf. Ñun nag dañuy jël ñetti tomb yoo xam ne dañ ciy lëkkale ñaari kër yi, méngale leen ci, comparé leen, wone ñetti tomb yooyu bu ci nekk fa ca àdduna tollu ak la mu ca amee ak la ca àllaaxira am, pour ñu gis teg sunu baaraam ci li tax Yàlla wax ne àdduna du dara soo ko nattablee, comparé ko ak àllaaxira. Ñetti point yooyu, bi ci jëkk mooy ñu méngale diggante àdduna ak àllaaxira ci temps, ci guddaay ak yàggaay. Boo comparé, nga méngale diggante ñaari kër yi ci yàggaay, da ngay fekk àdduna du dara. Li ko waral mooy àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex, te àllaaxira moom du jeex. Kër la goo xam ne du jeex, amul fu mu yem. Loolu ci benn wàll la. Ci beneen wàll, Yàlla xamal nañu ne benn bés ci yowmal qiyaam mel na ni 1000 at ci àdduna fii. 1000 ati àdduna mooy benn fanu àllaaxira. Kon wuute nañ ci ne bési àdduna yi 24 heures la mu jeex. Bési yowmal qiyaam yi nag 1000 atu àdduna ngay am pour am bésu yowmal qiyaam. Yàlla nee na: wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Léegi bii day jeex, bee du jeex abadan. Soo comparé ci seeni fan, 1000 at yu fii mooy benn bésu fële. Léegi nga imaginer maar day taali bu ñu noon nit rek benn 1000 at ngay am yoomal qiyaam, ci ñu punir la ko, ci ñu mbugal la ko, nga am fa benn bésu yoomal qiyaam, mu war a doon 1000 at ci àdduna, nan lay nar a yàgge? Kon ci côté boobu Yàlla day joxe misaal rek, waaye àdduna ak àllaaxira nekkul ñaari kër yu ñuy comparer ci côté yàggaay, ndax doy na sëkk nga xam ne bii moom day jeex te bële du jeex. Ñun ñii fi nekk, li àddunay gaaw a jeex yépp, balaa jeex ñun ñu jeex. Ñaareelu tomb bi ñuy jël comparé ci ñaari kër yi mooy ci côté xéewalu àdduna ak xéewalu àllaaxira, ci côté bànneexu àdduna ak bànneexu àllaaxira. Ñaari kër yi soo leen tegee, jox leen melokaan yi leen Yàlla jox ci côté xéewlu, dangay xam ne àdduna du dara, ay xéewalam du dara, ay bànneexam du dara, ay neex-neexam du dara Soo ko méngaleeg neex-neex yowmal qiyaam yi nga xam ne moom la Yàlla dencal ña war a dugg aljanna ëllëg, Yàlla nay ñun. Mbokk jullit ñi, àdduna booy bànneexu fii ci ay bànneexam dala naan góorgóorlu te xam ne kat bànneexu bi du continuer. Mën naa am bala ngaa deex jeex, bala ngaa dee mu jeex, wala su ko dund gi jeexalul, bés boo deewee bànneex bi jeex. Àdduna ay bànneexam matul, matul ci anam yu bari, matul ci mënoo fexe ba bànneexoo fi ci àdduna lu dul ay coono dina ko rax, ay naqar rax ko, ay feebar rax ko, ay tiis àdduna rax ko, ay gis lu la neexul rax ko, ay dégg lu la neexul rax ko. Loo fi yàgg-yàgg, loo fi barile barile, yaa ngi yëg ne am na loo manqué le. Kon xéewali àdduna matul ci wàllu woowu, matul ndax du sax, matul ndax fokk mu am lu ko rax ci ay tiis ak ay naqar ak ay coono. Ci li gën a neex ci àdduna, léeg-léeg nit ki di ko bànneexoo, jamono yu mu koy bànneexoo day def ay effort yu metti, ay coono yu metti pour bànneex boobu mat. Boo tibbee sex di nga sàqami, di nga wannaasu, sa biir dina aajoo yëngatu pour reesal ko. Noonu nag ngay jële misaal yi àdduna yépp ak bànneex yi fi nekk. Ala kulli xaal fokk mu rax ay coono. Waaye jamono yi ngay bànneexu di nga gis ci sa côté lu la neexul, di nga gis lu la merloo, di nga gis lu la naqari, wa hakaza. Loolu nag moo laalewul ak bànneexu àllaaxira fen. Yàlla daane ci alquran: innal muttaqina fi maqaamin amin. Li ma jëkk a defal waa àjjana mooy seen bànneex, seen kër, kër gu wóor la, kër gu am sécurité la. Du ñu xalaat dee génnee leen fa, du ñu xalaat feebar foofu, du ñu xalaat naqar, du ñu xalaat xéewal gi jeex, du ñu sonn pour garder seen xéewal googu wala pour ragal lu koy yàq wala yu ko niru. Yàlla ne lahum ma yashaa'una fiha, lu ñu bëgg ci arjana, waa àjjana lu ñu bëgg am ko. Mu ne wala day naa mazid, danaa leen jox ba jox leen lu seen xel mosul xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aljanna Yàlla defar na seeni xol defar goo xam ne dañuy bëggante ba kenn ku nekk def sa morom comme sa bopp. Mu ne Yàlla rëyal seeni jëmm ba ñu am seen jëmmu maam Aadama, te maam Aadama yonent bi nee na sittuuna ziraan la woon, 60 xasab. Xasab lañ doon natte bu njëkk, jàppal ne lu mu gàtt gàtt mat na 30 mètres ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu leer ba mel ni ay jant ak i weer. Nee na ña nga fa nag di sàbbaal guddee ak bëccëg, suba ak ngoon. Nee na du ñu feebar, du ñu dem wanag ci saw, du ñu dem wanag ci duus, waaye du ñu tufli te du ñu ñandu. Yonent bi nee na ñaq ba ñuy ñaq day xeeñ ba mel ni parfum bi gën a xeeñ, waaye nee na lay reesal seen lekk dañuy jékki rek muy évaporer di génn mel ni ay géex. Nee na loolu la ñuy reesale seeni lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen peñe yañ fay peñewoo wurusu jamaa la. Yonent bi nee na seen ànd ya xalu sawara ya ca nekk di ko boyal, nee na ay peri or la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàllaa ngi wax ak jaam ñi ci hadis qudsi ne leen waajal naa samay jaam yu baax ci aljanna loo xam ne bët mosu koo mën a gis ci taar, waaye même boo noon xel xalaatal, muy xalaat ci ay taar ak ay bànneex, xeli àdduna yépp daje ba jàpp la gën a neex. Yonent bi nee na loolu du doon ci neexaayu àjjana dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne fu nit mën a teg baaraamam ci aljanna, espace bu nit mën a teg baaraamam ci aljanna moo gën àdduna ak li ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii mujjee génn sawara Mujjee dugg aljanna, nga xam ne bu génnee sawara dañuy tëj buntu sawara, ña fa des kenn dootu fa génn. Bu duggee aljanna ñu tëj buntu aljanna ya, ña fa waroon a dugg yépp jeex. Nga xam ne kooku moo gën a néewle pay ci ña daje aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana am lu toll ni àdduna ñu multiplier ko par 10. Xéewal yi nekk ci àdduna yëpp bi àdduna commencé ak léegi, ak taar-taar yi fi nekk, ak yaatuwaayu àdduna ak espace bi, ke gën a tuuti kër, gën a tuuti xéewal ci aljanna, loola lañ koy multiplier par 10 jox ko. Mu wuuteeg sunu kër yi, ndax foo bëgg a nekk da ngay jékki nekk fa. Néeg boo ci bëgg a fanaan da ngay jékki nekk fa. Waaye kër goo fa dem di nga fa fekk façon xéewal bu nekkul ci beneen kër ga. Loolooy xéewal aljanna. Kon ñaari kër yi wuute nañ lool ci côté xéewal. Ñetteelu comparé bu ñuy def ci diggante àdduna ak àllaaxira mooy ci côté mbugal. Mbokk jullit ñi, coono àdduna ak mbugalu àdduna ak fitnay àdduna, dangaa xamul ne su ko dund jeexalul, dee jeexal ko. Du dara ci boo ko natteeg mbugalu sawara ak fitnay àllaaxira. Gisoo fitna bi nit di jëkk a jànkuwanteel ci fitnay àllaaxira, nga xam ne diggante àdduna ak àllaaxira la nekk, muy fitnay dee ak génneek ruu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak sunna yépp dañoo tudde génn buru sukuraat, te mooy sakratul mawt. Sakra mooy mettit buy jàpp nit ba bu tàggoo ak sagoom, mettit wuy jàpp nit ba muur xelam, dootul xam lu muy wax, dootul xam lu muy def ndax mettit. Te façon mettit boobu nag lu tuuti la ci mettit yi nga xam ne moom la nit ku war a am dumay Yàlla war a jàmmaar loolu ëllëg yowmal qiyaam. Mbugalu yowmal qiyaam, Yàlla xamal ñu ne xamal nañu ne sawara yowmal qiyaam daa mel ni sawaray àdduna bii lañu multiplier ba mu am 64 degré. Tàngoor wi nekk ci àdduna yëpp nga boole ko multiplier ko ba mu am 64 degré. Yonent bi nee na loolu mooy tàngooru sawara. Alxuraan xamal ñu ne moom ni muy lakke nit du lakk benn place de, waaye day lakk ci biti ba fi nit ki yem ci biiram. Laa tubqi wala tazar, lawaaxatun lil bashar. Ànd ak ay dóor, ànd ak ndox mu tàng moo xam ne ki ko war a naan day ñori xar kanamam. Su ko naanee, Yàlla nee na wa suqu ma an hamiman fa qataat amaauhum, mu dagg seeni butit. Nasallah salaamata wal aafiya. Ndox mu ñori xar kanam faw mu daggate ay butit. Mbokk julit ñi, Yàlla nee na wa yatihi l mawtu min kulli makaan. Lu la laal, lu laal nit ci mbugalu sawara rek, bu ko bu doon ci àdduna fii day dee ba wow koŋ ndax du ko attan. Mu ne waaye wa maa huwa bi mayit, amul dee. Yàlla nee na waa sawara danañu mujjee dajaloo. Wa naadaw yaa maliku li yaqdi alayna rabbuk, nañu Yàlla rey ñu jeex. Ak rey bi nu mu mën a méttee nag, Yàlla tontu leen ci làmmeñu malaaka bi ne innakum maakisuun, yéen fii ngeen di sax, non seulement du ngeen génn waaye du ngeen mën a dee. Moo tax Yàlla ne summa laa yamuutu fiiha wala yaxya. Kaso amul fii, kaso yowmal qiyaam la am. Kaso bu ñu la tëj maar day taali, Nga war faa toog ay téeméeri téeméeri junniy at. Waxuma ku lay atte, waaye ab pénitencier sax doo ko teg bët. Rënkaloo bi ñuy rënkaloo ci kaso yi, dañuy wéttalante. Yaa ngi gis sa morom ci fitna, nga nekk ci fitna, mu nekk ci fitna. Waaye kaso yowmal qiyaam, yeewu yowmal qiyaam, tëju yowmal qiyaam. Moo tax Yàlla ne kalla innaha musadatun fi amadin mumaddada. Dinañu tëj safara kacc, ña fa nekk war faa nekk diir yoo xam ne kenn xamul fu mu yem. Omar ibnul Xataab daane bu ñu newoon waa àjjana di ngeen fi dëkk lu toll ni pepp suuf, nee na dañuy jàq te xam ne yàgg-yàgg dinañ génn. Mu ne waaye bu ñu noon waa sawara da ngeen di dëkk safara lu tolloog at yu tolloog pepp suuf si, nee na seen xel day dal parce que dañuy xam ne dinañ mës a génn. Mbokk jullit ñi, gis nga bi yonent bi bëggee jeexal wax ji ci diggante àdduna ak àllaaxira pour wone ne lii ay misaal la, waaye ñaari kër yi jege ñoowuñu fen, dafa wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne wallahi ma dunya fi l axira illa mislu ma yaj'alu ahadukum isbu'ahu fi l yam falyanzur bi ma yarji. Mu ne àdduna ak àllaaxira, àdduna ay mbiram ak mbiru àllaaxira soo ko doon natt di ko misaal, day mel ni yow mi jël sa baaraam capp ko ci géej gi. Mu ne li tooy ci sa baaraam ci ndox ma jàppe ko àdduna, la des ca géej ga ci ndox jàppe ko mooy mbiru àllaaxira. Pour nga xam ne ñoom ñaar wuute nañ ci yàggaay, ci ay xéewal, ci ay fitna ak i mbugal. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu rafetal sunu dund ci àdduna, mu yombal sunu dund ci àdduna, waaye ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci fitnay àdduna ak ayu àdduna, ba bu ñu fitnaal wàccee ñu aw yoon ba ñuy yàqal fële fu ñu jëm muy yowmal qiyaam. Amin ya rabbal alamin.
وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wattabaa nahja. Mbokk julit ñi, julit dina jariñu ci xam wuute ak sore bi am diggante àdduna ak àllaaxira. Julit dina ci jariñoo ay mbir yu bari. Mbir bi ci jëkk mooy ko xam ni dootoo sikki sàkk ci gënale àllaaxira ci àdduna bi. Ko xam lii di nga gën a yittewoo sa àllaaxira, gën koo bàyyee xel ci àdduna bi. Ku xam lii dootoo yemale mukk diggante ñaari kër yi, ngir luy jeex ci nu mu gën a gaawe mënula niroog lu dul mos a jeex. Ku xam li nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira ci wuute, di nga moytu àdduna bi yàqal la àllaaxira bële. Su dee xam nga lii xam-xam bu wér. Ku xam ni àdduna gaaw a jeexe ak mbiri àdduna ni mu gaaw a jeexe ak bànneexu àdduna ni mu jaxasoog ay naqar ak ay tiis ak ay coono, ki la gën a jekkoo àdduna nga ñee ko moo la gën a bari ay coono. Moo xam alal la, moo xam ay ndombi tànk la, moo xam ay darajay diine la, di kilifteefu diine. Na mu def ba am ko ak na muy def ba protéger ko ak di xalaat bis bu xëyee ñàkk ko nu muy mel, diggante ñett yooyu la coono àdduna di nekk ci ñi Yàlla jox àdduna. La mu daj bala mu koy am La mu daj pour conserver ko. Jëlal nguuru président Macky Sall tey ci misaal, ñaata yoon lay xalaat ci luy sécuriser nguuram ci côté yépp nag, pour nga gis ndombi tànki àdduna ak xéewalu àdduna ni muy jaxasoog ay tiis ak ay naqar. Noonu lay tiite saa yu nekk bés bu nguuram ji jeexee ci lu muy nekk ak nan lay jeexe. Xéewalu àdduna ngoog. Damaa wax ne ku natt àdduna foofu, xool ko noonu, dara du la mën a pousser ci nga yàq sa àllaaxira ngir sa àdduna bi. Ku xam lii di nga xam ne ki perte dëggi dëggi perte mooy ki salfaañi àllaaxiraam, yàq àllaaxiraam ngir ay bànneexu àdduna ak poyteefu àdduna ak garaati àdduna ak ndombi tànki àdduna. Kooku mooy ki perte. Kii xam wuute bi nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira ak ni ñu gënantee, di nga sawar ci liggéeyal àllaaxira, waaye dinga ci gaaw nu raw ni ngay sonne ci liggéeyal àdduna, parce que da ngay xam ne li ngay def ci ay coono ak i effort ci ay xeetu jaamu Yàlla du dara boo ko natteeg li la Yàlla fay war a fay ëllëg. Mbokk jullit ñi, xoolal kër gooy dugg, lépp lu war a nekk ci kër nekk ci. Saa yu xëyee day gën a bees, gën a rafet, amul dara loo fay fere, amul dee, amul màgget, amul génn, amul naqar, amul tiis. Même li ñuy tudde màgget amul aljanna, ndax yonent bi nee na subhaanahu wa taala saa su nekk ay ndaw la ñuy doon ci seen diggu ndaw, duñ ko paase. Damaa wax ne loolu soo ko gisee, soo ko xamee, di nga xam ne li ngay defal Yàlla ci ay julleek ay woor, coono yang cay daj du dara ca la mu nar a fay. Kon di nga gën a sawar te dana gën a yomb ci yow. Ku xam li nekk ci diggante àdduna ak àllaaxira ci gënante ak nanu wuutee ak na ko àllaaxira gëne, àdduna du la mos a wor, àdduna du la mos a nax, àdduna du la mos a jay. Doo doon mukk kuy jox àdduna lu ko jarul. Àdduna dafa bari yu mu jarul te mun ñun mu jaral ñu lu ne. Am na ñoo xam ne àddunaay tax ñu fen, àddunaay tax ñu jëw, àddunaay tax ñu njaaloo, àdduna mooy tax ñu weddi Yàlla. Am na ñoo xam ne àddunaay tax ñu rey nit, àddunaay tax ñu xëcc leen ñu doon ay góor jigéen, àddunaay tax ñuy jibar ak di rey ak di xeex seeni mbokk jullit yépp ngir wut alalu àdduna, ngir wut bànneexu àdduna, ngir wut ay garaatu àdduna ak ay ndombi tànku àdduna. Àdduna wor leen, jay leen, puuse leen ci ay mooy Yàlla yu rëy, wala mu bàyyi loo leen ay farata yu bari ñuy mabb seen àllaaxira ngir defar seen àdduna. Kooku nag ki muy dal mooy ki xamul àdduna, xamul àllaaxira. Waaye ki xam ñaari kër yi, xam différence bi, xam li fële gën a fii, mbiri àdduna du ko yóbbu, du ko fabbi. Waaye lu mu am ci àdduna du ko bewloo, waaye lu mu fi ñàkk tam du ko salitloo, du ko jàqaloo. Ndànk lay dox ak àdduna, lu mu ko jox mu jël, lu mu ko xañ mu muñ. Mbokk jullit ñi, kii def comparaison bi dund ko, bànneexu bi niti àdduna yi di bànneexu fii ci àdduna ak yéeg ak wàcc bi ak xeeti xéewal yi ñu fi am du fees say bët. Yàlla daane subhaanahu wa taala: laa yaxurrannaka taqallubu allazina kafaru fi lbilad. Xéewlu bi ñu weddi Yàlla di xéewlu ci dëkk yi, di yéeg ak a wàcc, di dugg ci hôtel yi, di génn, di bànneexu, bu mu la fàbbi ba nga yéene ak ka neexoon nga mel ni ñoom.
Xanaa xamoo ne lii mataaun qalil, xéewal su néew la. Yàlla nee na summa mawaahum jahannam, summa mawaahum jahannam, sawara la ñuy dëkki ëllëg. Mbokk julit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne dinañ andi yowmal qiyaam ci waa sawara waajoo xam ne àdduna fii mosu fee am tiis, mosu fee am naqar, lu mu fi amoon ci aajo day faju, mooy fi ëppoon xéewalu àdduna ci côté yépp. Mu ne waaye mu bokk ci waa sawara ëllëg, ñu indi ko taxawal ko. Yonent bay wax nee na ñu sëbbeel ko benn sëbbeel ci sawara, génnee ko, ne ko: "Diw, est-ce que mos ngaa am xéewal, mos ngaa am bànneex benn yoon bi la Yàlla bindeeg léegi wala ba nga nekkee ci àdduna?" Mu ne déedéet. Benn sóobu sawara boobu moo ko fàtteloo lépp lu mu amoon ci xéewal ci àdduna fii. Moo tax Yàlla ne yow miy julit di daanu di jóg di góorgóorlu, góorgóorlu ci sa àdduna de, waaye li nga fi ñàkk ak li fi noonu Yàlla yi am, loolu bu ma la fàbbi ba nga defee dañoo nekk ci dara, loola yàggul dara. Mbokk julit ñi, lii kat la jaamu Yàlla yu mag yi xam, tax ba àdduna yóbbu leen. Bu ay fitna ñëwee dañuy dal, bu ay bànneexu àdduna ñëwee xoymet leen dañuy dal, àdduna du leen yóbbu. Lii la nitu Yàlla yi xam, tax na ba li ñu gën a am te mu gën a cher ci àdduna dañ koo jël jënde ko yowmal qiyaam, seen temps, seen waxtu, seen alal, ba bu laajee seen bakkan ñu joxe seen bakkan, seen dundu àdduna jeex pour ñu mën a am xéewalu àllaaxira. Li leen ko jaral mooy xam bi ñu xam dëgg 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 lan mooy àllaaxira. Ñi xam lii dëgg te dund ko dañuy wax àdduna defal lu la neex, melal lu la neex, l'essentiel bàyyi ñoog sunu ngëm, l'essentiel bu ñu yàqal fa nu jëm. Loola la ñuy wax ak àdduna ci seen làmmiñu biir. Allahuma ahdi qulubana wa zakki nufusana wa yassir umurana wa farrij allahumma humumana wa nafis kurubana ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamkum Allah.
قل متاع الدنيا قليل، قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.